Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñu tàmbalee ak yéen sunu waxtaan ci tomb bu gàttit lay doon, dama doon joxoñ baaraam procureur de la République, rawatina procureur bi nga xam ni moo nekk ca dëkku bi ñuy wax Ndar. Image yi nga xam ni moom la ñu wone léegi daal, mu xew ca dëkk ba ci ay dóorante jaaseeg jamantey paaka ci campagne électorale. Su fekkee ne dem suba wala gannaaw suba wala gannaawaati suba dégguma ci lenn loo xam ne lii def nañ ko ci ay jéego ba ña nga xam ne ñoo ko jëf ak fu ñu mën a féete, yoon teg leen loxo, daan leen lam leen war a daan, sama yaakaar dana jeex ci at ci Sénégal. Mësu ci di am nag, wax dëgg Yàlla, bu yàgg ba léegi. Lu jëm ci wàllu ku ñu gaañ ak ku ñu rey, l'enquête suit son cours rek ngeen mës a dégg. Ku mës a dégg leneen lu dul lii, wax ma ko. L'enquête suit son cours, après fa la lépp di doxee tàbbi àjjana. Ku dee yaa perte, ku gaañu yaa perte. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, moo fi ne ba tey, gisaguma lu ko changé. Ma yaakaar ne kon dana tàmbalee ci bii tey ji, dana tàmbalee ci bii tey, parce que xale bee nañu def loxoom ba nga xam ni loolu ñu bind ci vidéo bi, âme sensible s'abstenir, mooy koo xam ni kii daal sa xol mënu ko supporter, fexeel ba bul xool xale bi loxo ba la ñu laaw yi. Am na beneen vidéo bu ñu wonee ña ngi ko jam jamaat, mu ne jam nañ ko fii, jam ko ci pooj bi, jam ko ci loxo bi, jam. Mais ñu wone vidéo bi, ay nit fekk ko ci benn boutique di dóor di jam, di dóor di jam. Quelle raison? Lani àddina, lani àddina moo war a jar doomu aadama di def noonu moroomam? Bu fekkee ne sàccul, reyul nit, jëlul alalu jàmbur daan ko, jaayul nit doole jam ko moom ci boppam, ñu ne ay ca nañ ko teg li mu teg moroomam. Waaye lan ay waxantey kàddu, ñu ne campagne électorale, quel que soit nag ka ko def ak boor bu mu mën a féete, lii moom yaakaar naa maa ngi ciy xaar. Xam naa vidéo yi procureur dana ko gis, waaye ñañu jamit yaakaar naa daañu porter plainte fii suba wala gannaaw suba, ñu dégg lu ci soppi ko. Bu amul nag, man moom na ko ñëpp xam, man sama yaakaar dal day jeex ci Sénégal. Su boobaa nag la may sant ñëpp mooy ku yabu jël say matukaay, ku yabu jël say matukaay ak noo ko mën a jëlee, nga xam ni dem tëdd kaso moo gën a woyof tëdd ca armeel ya. Dem tëdd ca kaso ba moo gën dem laggi laago laago boo xam ne sa giiru dund da lay topp. Àpp ko ci ba dem nga tëddi kaso, te xam ni kat ku la rey da ngay perte, ku la gaañ da ngay laaggi laggi yalwaani ngay mujj, wala say mbokk ñoo lay yor. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Kon procureur yàlla na ko dégg. Ñaareelu tomb bi, benn xale la bu ñuy wax Cheikh Thiam. Maa ngi ciy woo moom itam procureur de la République. Amuma ci yaakaar it, ndax Amérique la Cheikh Thiam nekk di saaga nit ñi, saagay ndey. Dégg ngeen vidéo Cheikh Thiam, nee na 99% mooy téeméeri sëriñ yoo jël, ñi ñu tudde sëriñ ci Sénégal, téeméer yoo jël 90 ba ak 9 ay doomi teg ca lu ñaaw. Vidéo baa ngi ci internet. Moo tax ba ko ay nit gurguree bërki démb, yóbbu ko ci Bass Abdou Khadre, mu toog ci suufam, maa ngi jéggalu nangam nangam, tàllal koy ay loxoom, mu ñaanal ko, wëlbatiku ne ko jéggal naa la. Mooy jéggale na ko jéggal wàllam. Man de gëwuma ne sëñ Bass Abdou Khadre xam na Cheikh Thiam, wala bu ko xamee ma xam ni kon moom ku jara seetaat ay mbiram la, ndax Cheikh Thiam amul lu mu ko dencal, amul lu mu ko dencalul, lu mu dencal ay nawleem ci biir réew mi. 99% la wax.
100 sëriñ soo jël 99 ya ay doomi teg ca lu ñaaw, moom Cheikh Thiam moomu. Waaye man ba ma ca ñor te intéressé ma ca mooy nee na daara yi fi la ñuy créer ay góor jigéen ci réew mi. Loolaat la ma ca waxoon yépp, nit ñi dégg nañ ko, waaye ñun suñuy wax amul njëriñ ci état bu fekkee ne ñoru leen. Cheikh Thiam moomu nag tey mooy soog a teeral. Nee na bu yóbboo ñu tàmbalee séentu ay nit di dee dee yu gaaw yu suspect, ñu posone la wala ñu sàkkal la pexe ci anam bu mu mën a doon, te loolu nguur gii fi nekk ñoo koy def parce que boobu pexe boobu programme la ñu am. Vidéo bi mi ngi ci internet bi, am na sax suma juumul, pardon, xale bu ko commenté. Cheikh Thiam moomu maa ngi xaar procureur moom itam suba wala gannaaw suba ñu xam ndax réew mi Cheikh Thiam da ko dafee am sañ-sañ bu fi kenn amul ba sañ fee wax yooye mu daan wax loola naax saay. Tey mu dikk wax njombe ju toll nii, wax jiiñ ko état ba wëlbatiku tudd ca Mouhamadou Moustapha Ba, yal na ko Yàlla yërëm, méngale deewam gi ak deewu loxob état setu ca. Li may wax dugg leen ci internet bi, moom la fa wax. Kon procureur ñu ngi koy xaar ci loolu. Suñu wax bu mujj ak yéen dañ leen koy dégtal ngeen dégg ko ci ku tàmm wax ay njaaxum.
Wuti ji leen xaalis, nit day am xaalis. Il faut que mu leer, jarul làq-làqal ak wiiri wiiri ji de. C'est clair, nit dafa alaaji dama ni.
Waaw, mais xaalis bu lew.
Bon.
Ah Ahmed, bon moo amu fi.
Xaalis bu lew wala bu dagan, je sais pas, lew yombatul ah. Parce que xaalis li koy tax a lew mooy juróom-ñaari cosaan yi muy jóge yëpp fokk mu dagan ba pare ah.
Juróom-ñaari cosaan yan?
Ki la jox, ki ko jox, kooka ka ko jox, kooka ka ko jox ba muy juróom-ñaar.
Déet Ahmed, loolu moom mënoo ko lijjanti.
Kon bu fi wax waxu lew, kon waxal dagan rek. Xalaal ak tayib du benn.
Waaw.
Dégg ngeen ko, kii suma juumul Ahmed Fall la tudd, yàgg ngeen ko dégg. Kii may wax de su fekkoon ne concours fen am na, du rang day dikk jël coupe bi. Su fekkoon ne concours ñeme Yàlla am na, dafay ñëw jël coupe bi. Su fa concours waxe bakkan amoon, dafay ñëw rek jël coupe bi. Yàgg naa ko topp, mësuma dégg mu wax lu dul ay léeb, ay lippoon ak teg ci bakkanam. Mësuma cee dégg benn nag laa wax, benn benn. Su doon benn ma taxaw wax leen ko fii. Xanaa Ahmed Fall la tudd wala lu ni mel. Xàmmee ngeen baatam. Li tax du may faral di teg ay vidéo, loolu YouTube da koy tere, waaye du tee ma won leen, xëy na ngeen xam jëmmu nit ki.
Ci ji leen xaalis, nit day am xaalis. Il faut que mu leer, jarul làq-làqal ak wiiri wiiri ji de.
Dégg ngeen ko, nee na na ngeen wuti xaalis, nit day am xaalis. Mel na moom moo ko jox boppam wala nit mooy joxi boppam xaalis. Kon kii est-ce que waxi jullit la wax? L'islam de waxul lii moom. L'islam waxul lii. L'islam nee na jullit du yaafus. Jógal nga farlu jéem dara. Dégg naa sëñ Babacar a ko waxoon, sabablu leen te bañ a sukkandikoo yëngu ya. Ngay sabablu. Su fekkoon ne wuti xaalis mooy tax a am xaalis, kenn du jeexal. Nit du wuti xaalis, nit day fas jom, góorgóorlu, am lenn ci biir réewam loo xam ne mooy doon am xëyam, mu dagan te lew. Su ko defee lu mu ca am loola lay doyloo te xam ne loola la ko Yàlla sédd. Nit am na te sonnul, nit sonn na ba tàyyi te amul. Waaye kii li mu jàngale du lislaam, du yiw, du njekk. Ku ko déglu da ngay sànku, ku ko déglu da ngay sànku. Mandar day teg texee di Bokk na ci boot àddina. Bokk na ci boot àddina ba nga xam ne yow alal ak yeneeni mbir yu àddina dalay jaral yu suufe yu doyadi. Nga fekk yaa ngi solu di simmi, takki montre yu cher, takki jaaro, kurus gi 10,003 laa ko jëndee, di wax rek di dem. Yooyu ci màndargay texeet yi la bokk, wala iyaazu billah. Fu ñu la fekk yaa ngi fen, yaa ngi sos, yaa ngi gëlëmal nit ñi di tappale rek. Àjjana ŋàpp ngafal ci sa gémmiñ bés bu ñu xëyee suba. Waa ji nee na ko ndax fen nga it nag nekk ci juróom-ñaari nit? Déedéet, shariatu nabil Mustafa waxul ci dagan noonu. Nit da ngay liggéey am, wala nga ñaan ñu may la, wala ñu sarax la, wala nga donn ko ci sa ndey wala sa baay, wala nga donn ci sa jege ñaale. Fi xeeti amin yooyu lañu wax ne ci la mooy dagan. Soo ko xasee ba jaar foofu wàcc na la. Boo ko xasee ba jaar foofu wàcc na la. Du premier degré, deuxième degré, troisième degré amu ci. Juróom-ñaari nit faaw mu dagan ci juróom fenn la amul fenn fenn fenn. Maa ngi koy xaar moom ak keneen ku ko neex mu wax fan la ko gis ci sharia. Juróom-ñaari nit ñoo koy kii mu lew. Déedéet, déedéet, lew du demee noonu, du demee noonu. Li nga jënd ci sa alal ji nga liggéey ñàq ko ak ki nga ko jënde ak ku mu mën a doon te nga jaar ko ci jëndin wi ñuy jëndee, dagan na la, lew na la. Mu naan xalaal ak tayib du benn. Xalaal ak tayib neexu ñoo teqatle di. Xalaal ak tayib, lu xalaalul du tayib, lu xalaalul du tayib, lu tayibul gëwma mu xalaal. Ñaar ñooñu da nga leen di boole parce que noonu la ko suñu borom boole ci alquranul karim. Waaye nga toog ci plateau di fen rek, di fen, di dajale. Dem nga ba mënatuloo ba waxati dëgg ndax tàmmu fen. Vous êtes maudits, vous êtes maudits. Wala iyaazu billah. Façon bu mel nii ñoo nekk ci réew mi di ko lëmbe. Ngeen yaakaar ne nit ñi dañuy noppi? Déedéet. Saa yu ngeen fit naa naaree seen fen yu rëy, dees na taxaw wax askan wi ne leen moytu leen ñi, ndax ñoom soobu nañu yoonu safara te wàccaguñu ko, te ku leen topp ci lañ la jëmee. Noonu la ko xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ñu ngi toog ci buntu safara di lootaabe ay nit pour yóbbu leen ca. Kii ci la bokk. Mandarga yi yonent bi waxoon it gis naa ko ci moom, ku ko gisul wax ma. Moom ak ñi mel na moom dañu bari ci réew mi. Faites très attention. Kii xëy di nuyu jox ko loxo sax laa yaakaar ne du dagan. Ñu mel nii sobe lañu ci askan, parce que yi ñuy wax yépp lu ñu réerale askan wi lañ koy defee. Wala yaasu billah. Ko defee bokk yi ñoo ci bokk dégg leneen ak leneen lu muy wax a ngi ci internet. Ku xam kanamam wala nga mën ko tàppe tàppe ko, defe naa Ahmed la tudd wala quelque chose comme ça. Xool leen ko, da ngeen dégg ya muy wax, amu ci lenn lu tegu ci sharia, bakkanam rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.